Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jeudi 3 décembre 2020, ñëw ak yéen ci yëglikaay yi suñu lamb la ñuy xëy tey doore ko. Mu mel ni ki yëglikaay bi nga xam ne moom moo di sunu lamb nag, moom tey fenn la xëy génn, maanaam ñaari mbër yoo xam ne ku ne xam ne ne seen combat taxaw na, di combat ramas, muy diggante Bombardier mi nekk roi des arènes ñaari yoon ak ka nga xam ne nekkoon na roi des arènes di Balla Gaye numéro 2. Ka fa jaar nag tëgg combat ba du kenn ku dul Gaston Mbengue. Yëglikaay bi nag tey dafa xëy ñëw gëstu ñoom ñaar ñii, maanaam 5 at yu mujj yi daal, ku ci ne la nga def. Bu fekkente ne moom moo di Balla Gaye numéro 2, 5 atam yu mujj yi daal, bu bëggee dégg dëgg, sunu lamb mu ngi nuy xamal ne daal def na ñetti combat, ñaari victoire ak benn défaite, ak li nga xam ne ni toll na ci 3 at yoo xam ne année balance na ko, maanaam trois année balance, ñàkk ci tamit ku nga xam ne moo ko daan tàggat di Balla Gaye numéro 1. Bu dee Bombardier moom, 5 at yi nga xam ne moom la ñu génne, bu bëggee dégg dëgg, sunu làmb xamal nañu ne daal ñaari combat la ci jot a am, benn victoire, benn défaite, def ci ñeenti année balance, ñàkk ci magam ja nga xam ne moo ko doon mënaat sa tamit di Pape Dia. Yëglikaay bi di sunu làmb tey loolu la xëy fësal ci xëtam mu njëkk. Ñëw na ci ñoom naar nag ba ñu commencé làmb ba tey seeni palmarès. Bombardier mu ngi ñëw ci làmb ji, boo xoolee digganteem ak Thiaw Cengo la njëkk a bëreel le 4 avril 1995. Loolu la Bombardier jot a def, am lu toll ci 18 victoire ak 8 défaites. Yëglikaay bi di sunu làmb moo xëy ñëw wax nu lool. Bu dee Balla Gaye numéro 2 la moom, 21 victoire la am ak 4 défaites. Yëglikaay bi ne na mu ngi njëkk a ñëw ci làmb ji, combat bu njëkk digganteem ak Samba Lawbe le 2 janvier 2005. Sunu làmb tey moo xëy toppal ñu ñaari mbër yooyu nga xam ne nii war na noo bëre. Keneen koo xam ne nii moom amul combat, waaye mbër la nekk ci làmb ji, mu ngi xëy di wax jaar-jaaram, muy Ondu la Fou, digganteem ak li nga xam ne nii moom moo di làmb. Ondu daal ñëw na ci turam mi nga xam ne nii moom la njëkk a bëree. Nee na nag tur yi mu njëkk a bëree ci làmb daal, nee na ka nga xam ne nii moom moo di Ñaga Siñoor la tuddoon boppam. La ko waraloon nag, nee na Njaga Jóob la gisoon, mu neexoon ko lool, mu bëggoon ko ndax na mu mënoon a bëree ak na mu gëmoon boppam, mu tudde ko boppam ba dem ba këram sax wax ko ko. Waaye nee na nag mbir ma la ko dindi, maanaam lenn la, nee na daa dem ba gis ne waa ji daal faalewu ko, lijjantiwu ko mook ay mbokkam, su amee combat du ko ca gis, du ko ca dégg. Nee na nag ba mu maaree la dindi woowa tur, maanaam Ondu la Fuuja daal di ñëw. Ondu la Fuuja nag wax na la ko indi, xaritam bu ñuy wax Souleymane daal moo ko ko tudde. La ko waral nag, ne na ñoom ñaar dañ daan faral di xeex ci ay 100 francs, di ko xëccoog yu mel ni ki noonu. Ñu dem ba di ko wooyee Ondu. Ondu ja nag dem ba Ondu la Fuuja tegu ca daal. Maanaam Ondu daal tey ñëw na ci lu baree baree bari, bira seen ak CNG ba, Aline Sarr ak ka nga xam ne moom mooy Matar Ba. Bari na tey ay wax yoo xam ne moom Ondu wax na ko fa nga xam ne moom moo di ci yëglikaay bi nga xam ne moo di sunu lamb. Ipo Ngaari moom di micro central ba, la mu xëy xam ne daal ne lamb ba des daal, lamb tey jëg jóg démb ja daal la gis naag wute moom am na ci bu baax a baax a baax. Yëglikaay bi xëy na tey wax nu ko. Keneen koo xam ne ni moom dafa démissionné, muy Sëm Kan ma nga xam ne nag moom moo jiitoon Parcelle mbooloo. Yëglikaay bi xëy na tey wax nu ko, xamal nañu nag AG daal, maanaam assemblée générale daal, danañu ko amal le 20 décembre, ñoom waa Parcelle mbooloo yooyu nga xam ne nii daal ñu nga ca Parcelles Assainies. Yëglikaay bi di sunu làmb moo xëy ñëw tey wax nu lu mel ni ki noonu. Leneen loo xam ne wala keneen koo xam ne yëglikaay bi ñëw na ci moom, muy Jax mi nga xam ne daal ab promoteur lu simple la wala promoteur u làmb la. Yëglikaay bi xëy na tey ñëw ci Jax, seq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu. Jax daal wax na lan mooy nekk ay solution ngir làmb ji mën a dem ca kanam, mën a am xaalis ak itam def ay mbir yoo xam ne jàpp na ne bu ñu ko taxawalee ci làmb ji daal, Jax gis na ni bu keroogee mbir yi dana avancé bu baax a baax a baax. Bokk na ci nag fu mel ni Mbuur daal, ñu def fa la nga xam ne moom moo di arène ak yeneen yoo xam ne Jax seq na ko waxtaan tey ak Abdoulaye Dembélé. Ku ubbi sunu làmb moom da nga fa fekk lu yaatoo yaatu. Ba tey buñ fa jógee dem Record, Jax lañ fay fekk mi nga xam ne nag Record la mu ko xëy tudde daal, maanaam bu roi des arènes amee ci làmb ji, wàllum li simple ba moom, Jax bu bëggee dégg-dëgg moom mooy roi promoteur yi koy tëgg. Ndax nag yëglikaay bi ñëw na ci moom ak la nga xam ne jot na ko caa dugal ci ab xaalis toll ci 126 millions yu tegal ci loo xam ne 35 journée la. Mel ni kon Jax daal li simple ba moom mu ngi cay wane boppam. Moo tax duut ñaan ma nga xam ne nag promoteur li simple la daal, la moo xam ne daal nee na Jax ci boppam daal, li am ba des daal, lamb ji moom li saafara bi mu ngi koy dundal bu baax a baax. Ousmane Ndour di amateur tamit nekk ca li simple ba, nee na Jax daal fi mu Jax daal mérito na fi mu nekk ni ñu gën ko soutenir, jàppale ko, ndax nag la muy def leer na te fa mu koy tegi ci yoon la, rawatina li simple bi. Ablaye Diop tamit ñëw na wax ca moom, borom sum production daal wax na ca Jax ak yeneen yoo xam ne ni ñëw nañ ca. Mel ni kon daal tey loolu mu nga fa nga xam ne moo di Record. Bu ñu demee ca Lutte TV nag moom, kan fay fekk mooy ka nga xam ne nii moom moo di Liiru Jaan. Liiru nag ci coow li nga xam ne topp na ko fa nii diggante ma xale bu jigéen ba ko doon jël daal, daa mel ni Liiru nag génnaat na fa nga xam ne moo di ca Lutte TV di fa indi ay leeral. Mel ni kon daal tey loolu moo fi ñëwoon tey ci yëglikaay yi nga xam ne ni ñoom ñoo yëngatu ci wàllum làmb. Waaye di leen wax ne nag kon gaa yi jàpp leen ko.
Babacar nag tey mu nga fa nga xam ne moom moo di Equivox, Equivox Arena, Equivox TV. Mel ni kon daal yéen xam ngeen ne Equivox lamb 100%, Equivox information générale la ko waral nag. Bu ñu nee lamb, ku ne xam ne ne Tyson 2 Franc fii lay xewe, ku ne xam na ne Garga 2 Mama Lamine fii lay xewe, alias Biram Caatu Ngéwél fii lay xewe, Baye Mandione Senior Fourière fii lay xewe, ak yeneen combat yoo xam ne daal Equivox nar na koo def te li simple ba tamit dafay saf sap. Kon daal gars yi léegi jàppale leen ko, abonné leen ko, Equivox Arena, Equivox TV, borom C5 ya du mën a ñàkk, fii lay xewe.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet ñu suivre ci Equivox TV, Equivox Arena, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag ñu ngi ci alxames, maanaam jeudi 3 décembre 2020. Ñuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, ñaan ñëpp jàmm. Wax leen wax ne nag a seen soppe, seen xarit, seen am di jàmm, ki leen bëgg lool, yéen internet yi ngeen bëgg ko tamit, moo leen di nuyu, muy Babacar bi ngeen xam ci làmb. Tey nag ma leen di nuyoo fi nga xam ne moom mooy Equivox. Kon defe naa yéen ngi doon dégg Babacar jóge na fii, fii lay dem, faa lay dem. Yàlla def na nag Babacar te Equivox la ñëw. Ak ñuy ñaan Yàlla tamit ñëw bi ñu fi ñëw, Yàlla na nekk njiglaayal Equivox, Yàlla na nekk li jig Equivox, Yàlla na suñu ñëw bi Yàlla na tax, Yàlla na fi jaare Equivox àddina ñëpp xam ko. Loolu la ñu yéene. Et puis tamit di ñaan Yàlla liñ fi am comme ay défi, Yàlla nañu Yàlla dimbali, jàppale ñu ak ñi ñu fi fekk ak ñëpp ñu fi war a ñëw ba ñu relever défi yooyu. Te mooy lan? Fexe ba yéen sénégalais yi ngeen jëpp jot lépp luy xibaar ci wàllum làmb ci jotin bu mu gën a rafete, mais jot tamit lépp luy xibaar ci wàllum réew mi, xibaar bu mën a doon, moo xam culture la, moo xam sport la, moo xam santé la, moo xam religion, lu mu mën a doon rek. Parce que Equivox bu ñu bu ngeen gisee ni sama droite, lu ngeen di seen Equivox TV ngeen di seen, kooku moom télévision la bu nga xam ne ni maanaam luy ñëw la, incha Allah, d'ici quelque temps, d'ici quelques jours di ngeen mu ngi dox sax déjà. Maanaam Equivox TV, maanaam foo xam ne la lépp loo xam ne soxla na réew mi da ngeen ko fa xel di seetaan. Bu ngeen xoolee si sama gauche ni, da ngeen fa gis Equivox Arena, muy la voix de l'arène, kaddu làmb ji. Foofu tamit defe naa bu ngeen fa xoolee kon lépp luy làmb tamit da ngeen ko xaar foofu. Tey nag loolu la woon di leen di wax ne ngeen dalal ma jàmm, yéen internetu Equivox TV yépp ak Equivox Arena yi. Tey nag ni ngeen ko xamee, sunu làmb la ñuy xëy tey doore ko. Mu mel ni kon yëglikaay ba Bombardier la ñëw ak Balla Gaye ci seen combat bu nga xam ne taxaw na. Yëglikaay bi ñëw ci ku ci ne 5 at yi ñu génn li nga mujj a def. Boo xool nag ci ay chiffres, Balla Gaye am na ci 3 combats, 2 victoires, benn défaite. Ñàkk fi koo xam ne ku ko jege ñoon la, formé ko, muy Balla Gaye Ndour. Ñu ko koy jàllat di ñaan Yàlla yërëm ko te xare ko aljana, moom bépp julli bu tëdd ci suuf. Bombardier ci 5 ans yooyu moom tamit boo xoolee deux combats la ci def, benn victoire, benn défaite. Ñàkk ci magam di Pape Dia, moom it ñu ko koy jàllewaat di ñaan Yàlla mu yërëm ko te xare ko aljana. Mel ni kon boo leen xoolee ci 5 ans yooyu, daa mel ni Balla performance am ci nombre de victoire moo ëppale Bombardier, parce que 3 2 victoire la am, benn défaite. Mel ni Bombardier benn victoire, benn défaite. Mel ni ñoom ñaar nag boo xoolee ci peut ci côté palmarès, maanaam Bombardier moo jiitu Balla lamb, moo jiitu ci Balla lamb lu bare bare bare, parce que boo xoolee Bombardier premier combat am mu ngi ko bëreeg Thiaw Cengo le 4 avril 1995. Yaa ngi dégg, kon defe naa ne booba Balla ñëwagul. Balla moom mu ngi ñëw digganteem ak Samba Law bi la njëkk a bëree le 2 janvier 2005. Mel ni kon diggante bi, boo xoolee 10 ans, 10 at dox na ci diggante bi, rawee na ko 10 at. Kon mu mel ni kon magam la ci làmb. 18 victoire la Bombardier am ak 4 défaites. Balla Gaye am 21 victoire ak li nga xam ne moom mooy 4 défaites. Mel ni loolu boo ko xoolee nag moo lay wan ne kon li olof di wax garab ci kaw lay fekkante. Bombardier nag ci biir loolu dégg na fi roi des arènes ñaar yoon, Balla Gaye dégg ko fi benn yoon. Ñoom ñaar ñëpp actuellement kenn ku yoratu ci roi, ku ne xam ne roi ba mu nga parcelle. Mel ni kon yëglikaay bi mu ni kon seen combat revanche la, parce que Bombardier da ko daanoon, ñu war a bëriwaat tey. Gaston mi ñëw, ñu ñaan Yàlla yegg ci, mais xam naa daal seen combat bi yoon nar naa nekk, xalaat naa ci wàllu bëre xeex dina dàq ba passé woon, parce que la ñuy ñaan mooy ñaari mbir danañ pare, te am nañ yàqin ne danañ pare su bés ba. Parce que li tax mu wax loolu mooy combat bu njëkk ba dañ ci doon dégg ci yenn soppe Balla ñu naan Balla pare wu kon nangam sangam dafa wér a di woon, te bii yoon ñu ngi ñaan Yàlla kon loola amoon bañ a am, maanaam ñoom ñoo ku nekk wér plek, ñëpp wér, ñu seetaan combat bi, ñu bëree ko ci jàmm, que le meilleur gagne. Mais xam naa ne ñaari jàmbaar yi fekk tëdd lañu, ñaari bërekat lañ, te itam ay royukaay lañ ci ñi nga xam ne ay xal lañ dugg ci lam, muy Bombardier, muy Balla Gaye numéro 2. Ci xët wu njëkku yëglikaay bi ba tey, bu ñëwee ci yëglikaay bi, Onde le Fou, ngeen xam ko, borom xam sa cosaan bu Pikine, ñëw na ci li waral Onde le Fou bi, waxtaan wu yaatu ak li waral tey Njaga Jóob Junior bi mu njëkk a bëree mu xëy bàyyi ko. Njaga Jóob la bëggoon, ne na daan ko topp, bëggoon ko lool, waaye nag nee na ba mu commencé di bëre tudd turam, gis na ne daal waa ji joxu ko xëy na gëdd bi ci war, mu dindi ko. Loo xam nit nag àddina nag moom wax dëgg Yàlla am na loo xam ne hélas ku la faale nga faale ko, loolu mooy àddina. Waaye nag mu mel ni kon Onde tamit marqué na empreinte am ci làmb, parce que indi na beneen style, te itam ni nga koy gisee noonu mën nga gis Onde le Fou xeeb ko, mais bëree dàqu ko ko def ak a jafe. Ku ne gis na ko moom bu mu digganteem ak Ada Fass, muy xale boo xam ne masha Allah, uuf ay mbër ñu mel ni ñoom soq, ñoom jët li, ñoom ñëpp ñu nekk foofu ci xam sa cosaan, di leen nuyu, di leen ziar. Mel ni kon mbër la moo xam tamit Ku saf xorom la moom Onde le Fou. Dafa bëggoon nag xëccoo ay 100 francs, daan ci xeex benn xaritam bu ñuy wax Souleymane nee na loolu moo indi turu li nga xam ne ni moom moo di turu Onde le Fou bi. Waaw, mu mel ni ba tey moom ku ko dégg-dégg kook ni muy défendre dof yi yoog yu mel ni ki noonu. Xam nga ñuy nuyu yaayam bële ca Grand Mbao di Ndey Marie di yaayu Onde le Fou, ma koy bëggee bu baax a baax. Mais ba tey bu ñu continuer ci yëglekaay bi, Ipo Ngari ñëw na jàpp na ne lambi démb ak lambi tey différence. Waaw, loolu moom mënta ñàkk parce que tamit il y a 10 ans li amoon ak li am entre ci 2020 bi du benn. Li amoon ci année 80 yi hélas ak li am ci année 2000 yi mënta doon benn. Àddina noonu lay changé quoi, muy ci football bi, muy ci làmb ji, muy ci volley bi, muy ci basket bi, parce que lépp àddina noonu lay doxee. Waaw, parce que at 10 at yu ne yàlla dina indi leneen, indi beneen xalaat, indi nangam ak sangam. Loolu mooy àddina. Mais li ci am rek nañ fexe sàmm làmb ji ba mu gën a ñoŋ. Suñu papa Ipo Ngari ñu koy ñaanal jàmm moom tamit ak suñu papa ñoxo baay, parce que ñoom ku ne xam na ni ñuy taxawee ci microcentral. Démission wu ko nga xam ne nii moom mooy Zëm kan ca Parcelles Mbooloo, mu mel ni war nañ dem assemblée générale le 20 décembre. Alors nag xëy na ku toog ba démissionné moom yaa xam la tax nga démissionné. Kon daal mais bu ñu demee asa xëy na dinañ trouvé waat président bu bees muy waa Parcelles Mbooloo. Jax tey ñëw na ci lu nga xam ne jàpp na ne moo war a développer làmb ji. Waaw, ci wàllum xaalis loo xam ne nii daal buñ ko defee mbir dina am xaalis te mbir dina dox. Bokk na ci tamit defar benn arène fa nga xam ne moom mooy ca Mbuur. Yeneen yoo xam ne daal ñëw na ci muy waxtaan wu yaato yaatu woo xam ne tey ku bi sunu làmb moom di nga xam ne Jax mi li mu indi itam war na ci war a mën a bàyyi xel, parce que acteur la bu am solo ci làmb moom Jax, ci lutte sans frappe bi, ci lutte avec frappe bi, muy koo xam ne vraiment ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Waaw, di ko ñaanal jàmm, muy koo xam ne itam ku am franc parler, ndax li ne ci moom da koy wax, waaye itam borom xalaat la. Wax dëgg yàlla boo toogee moom waxtaan ak moom di nga xam ne ku am xalaat la. Te defe naa làmb ji ay xalaat buñ ko bokkee tënku ko muy lu am solo ñu jëfe ko, defe naa dina tax làmb ji avancé jëm ca kanam. Jax moom ba tey bu ñu demee record moom lan fay fekk, mel ni que mu nga fa tey tamit. Record nag la mu gis mooy Jax ci 35 journées yoo xam ne def na ko, dugal na ci làmb ji lu toll ci 126 millions yu tegal tuuti. Mu mel ni kon kooku bu ko yëglikaay bi record tuddee le roi des, maanaam nekk ko, maanaam mooy roi promoteur yi ci lutte simple, defe naa loolu xel da koy nangu, ndax na xaalis bu toll noonu ci lutte simple nga investir ko ci 35 journées, defe naan kon yow yaa ngay dundal booba discipline muy Jax ba tey. Moo tax waa lutte simple ba tamit indi nañ ay seede ci moom, ku mel ni Doudou Ñaan, ku ne xam na ko ci lutte simple bi, ku ne xam ne diggante ak Jax tamit wax na ci lu mel ni ki noonu. Lutte simple fii ci Dakar moom bu fi dundee Jax moo ko dundal, loolu am na. Lutte simple moom ci Dakar mi si ñu fi gis Jax def ko fi mosuñu ko gis, te loolu defe naa ne bokk na ci li gën a dundal lutte simple ci Dakar. Te loolu bi mu amee rek dafa mel ni àll bi tamit mi si def fa gën a yokku. Kon Jax tamit jaaraama. Ousmane Ndour tamit wax na lu mel noonu, ne Jax dafa mérito ñu soutenir ko effectivement, parce que kuy def loolu ngir di wàññi semence bi ci réew mi, defe naa jar na jàppale. Maanaam ma ciy profité wax ak état na gën a jàppale promoteur làmb yi, parce que tamit hélas jël say millions mënoon ko def feneen dugal ko ci làmb, defe naa mérito nga jàppale muy Jax ak ñoom Pa Abdou Fall ak ñoom Vavox Arena ak ñoom ñëpp, ñoom Fallou Ndiaye ak Kandji kum ci mën a doon, ñoom ji Mamadou Dieye Sène ak ñoom ñëpp, promoteur yi dañ jar a jàppale, surtout ñoom Baba Diaw, xam nga ñoom ñëpp daal, parce que mu limee dinaa jum, mais jar nañu soutenir parce que ñu ngi wàññi chômage bi si dëkk bi, ñoom promoteur u làmb yooyu. Ablaye Diop Boussoum tamit wax na ci lu mel noonu, mel ni moom tamit ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Waaye tamit bu ñu demee TV fañ fay fekk mooy Liiru Jaan, ku ne gis na coow li ci fan yi digganteem ak benn xale bu jigéen boo xam ne da ko doon laaj mbir yi daal mu jëfoo xam ne nii daa mel ni sénégalais yi ñaawlu nañu ko, parce que tamit loolu bokkul ak li ñu war a véhiculer comme ay image nit ñi di ko seetaan, parce que dañu ne ci réew moo xam ne réewum Cheikh Ahmadou Bamba la, réew moom Alaaji Malick, réewum maam Limaamul Mahdi, réewum maam Bou Kounta Ndiassane, maam Abdoulaye Niass, réewum waa Thiénaba, réewum suñu mbokku chrétiens yi, muy réew moo xam ne dañ fi soxla ay teggin. Njuumte nag day am, xëy na xale ba dafa juum, waaye defe naa yooyu xëy na beneen yoon dootu ko dal. Waaw, loolu nag Liiru Jaan ñëw na ca moom tamit di ca leeral ca fa nga xam ne mooy ca Lutte TV, parce que olof na wax waxaat du bëri wax, mais leeral ay wax la, weddi tam du ragal, mais dindi tuuma la. Moo tax xëy na Liiru ñëwaat foofu ca Lutte TV di fa leeralaat lu mel ni ki noonu. Mel ni kon tey daal loolu moo fi ñëwoon ci yëglekaay yi. Su ngeen ma xoolee nag, bu ngeen gisee Vox TV bële, yaa ngi dégg boobu Equivox TV boobu ngeen di gis sama droite, wax naa leen ko, maanaam information générale lay def, télévision la. Bii tamit lépp luy làmb di ngeen ko ci am ba mu doy sëkk, télévision la muy Vox Arena di kàddu làmb ji. Noonu la demee. Muy nuyu waa Vox Arena groupe bi yëpp, maa ngi leen di nuyu. Aline Badara Diouf ma koy nuyu, moom di doomu Passy. Waaw, muy nuyu waa Passy yépp, maa ngi koy nuyu. Di nuyu tamit ki nga xam ne moom mooy Cheikhou Omar. Waaw, borom doole xel, maa ngi koy nuyu mook madame depuis Paris la France, maa ngi koy bégge bu baax a baax. Mais di nuyu nag sama caméraman bi nga xam ne mooy monteur bi, caméraman bi l'infatigable laa ko tudd, muy El Hadj Diouf, moom mooy numéro 11 des ment. Waaw, jàpp leen loolu, caméraman monteur bu mucc ayib mooy El Hadj. Te bu ñu nee El Hadj Diouf nag, moom El Hadj Diouf la tudd, kon tombé waral ay gaaf, mooy numéro 11. Moo tax kon defe naa ëpp ko xarañte dina jafe, gën koo nekk technique, ëpp ko technique dana jafe, ndax ku ne gis na li muy liggéey fan yi ci ensemble bi, gis ngeen, gis ko ak feneen ak feneen. Kon El Hadj, yow itam jaaraama. Di wax ne daal ñëw nañ fii pour fas yéene liggéey. Yàlla nañ yàlla dimbali ba xol yeeg xel yeeg xalaat yépp déggoo. Mais di ñaanal jàmm suma soppe yi.
Fans club Babacar, fans club Equivox, parce que loolu lépp taxaw na ngir soutenir Babacar. Leen wax ne tamit xaar leen, lépp lu ngeen soxla ci lamb nañ leen ko jox fii. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, mais di nuyu fa ma jógee, di nuyu Pape Thialis Faye, parce que jàmm lañ seqoon, Yàlla dogal ñu war a tàqalikoo, tàqalikoo ci jàmm, dara ñaawul. Ma koy nuyu, di nuyu ko ni tonton Diaw ak ñoom ñëpp. Di nuyu tamit waa Lutte TV, rawatina Buzz, parce que Buzz moom Yàllaa ñu boole moo ko Lamine, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Mais di nuyu sama soppe yëpp, ñoom Grand Lay, ñoom Jiga, ñoom Pape Ndiaye, Pablo Baye Sall, ñoom ñëpp maa ngi nuyu, ñoom Awa Diop, tuuti Yaay Sarr, Khadiros Ndiaye, Cheikh Bass, ah maa ngi koy béggee moom tamit, du ko ma sopp. Di nuyu ñëpp daal, hélas noonu la demee. Di nuyu nag Maas ca til ca Colobane, di jaaykatu fëgg jaay, di soppi Modou xarañ Lo. Maas, maa ngi lay bégge bu baax a baax. Mais waa ànd jàpp aussi fa may entraîné, du ma leen fàtte, coach su Demba ak ñoom Ndiame, ñoom ñëpp. Groupe baax tamit, Massamba Dieye, lépp yow la, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Di wax ne que daal képp ku soxla Babacar, reportage yi ak yow mu yamu àndal, ñëwal fii Vox Arena, Vox TV. Da ngeen fi gis yeneen plateau, ndax lii commencement la rek, des na yeneen yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey. Tournoi C5 bi, xam ngeen ne fii la amee jur benn journée, juróomi combat yoo xam ne lépp ay grand combat la. Xam ngeen ne ku la jox Franc Tyson 2, lu ñu ñëwoon mënta ne ñu ne dit ne, waaye ñu di Mama Lamine Tarkinda boobu ci jàmm gën ak Garga 2 moom parcelle mi nga xam ne nañ ci xale yi dàq bëre la bokk. Ñu ne déet ne waaye alias Biram technique sikarkat ba ak kan caatu ngeel mi nga xam ne fi mu ne moo sonal bawal bawal yi. Ñu ne déet ne waaye Baye Mandione si rakku Baye Mandione, ah ak kan Fourier mi fi bëre grand combat bi nga xam ne daaw moom la ñëpp di waxtaane, Assane Ndiaye tëggun diggante ma bébé Diène, ah hélas, ak Moustique ak Kële Noiro. Loolu kon Vox daal jàmm lañ ne di ñaal. Kon gars yi xaar leen tournoi ba, G5 lañ ko tudde, drapeau docteur Macoumba Diouf, sama xarit meeru Lat Mbeng. Kon di nuyu Saalum Saalum yépp, di nuyu képp ku fu Sénégalais nekk rek, hélas, di wax ne daal noonu la demee woon. Incha Allahu rabbi, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, def ko ci réew mi. Pape Bouba Diop di ko jàllewaat Sénégal, di ñaan Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Di jox gars yi rendez-vous rek suba, xaar leen ci yeneen reportage nag, incha Allahu rabbi, ndax war nañoo dem ndaayaan am lu ñu war def ak Tyson 2, te loolu dina neex loolu te dina yëngu, incha Allahu rabbi.